صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
لخل لمن مما أمد يدي له يجود لي بالحسنى وبسيادي. إني لخل لمن مما أمد يدي له يجود لي بالحسنى وبسيادي. إني لخل لمن مما أمد يدي له.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne yéen ñuy teewlu fii ci Touba Al Mahrousa, am benn jotaay bu ñu fiy def fii ci Mbusoobe, Mbusoobe gi ci Mbakke, fekk fi njabootuk sëñ Mbusoobe, ñu feggoo ceeg sëñ Mourtala Bousso ak sëñ Bachirou Bousso, di ay sët ci sëñ Mbusoobe. Ñu ñëw fii nag tey ci màggalam gi, moom mi nga xam ne moo bokk Soxna Jaara lépp rek. Fii nag ñu taxaw di am cosaan, di am taarix, am particularité ci yoonu murit, muy yéer gi nga xam ne nii moom ngeen di gis nii suñ ginnaaw, fi sëñ bi bindee Masalikul Jinaan. Xam naa kilifa yi bu ñu jëlee kàddu dinañ ci ñëw bu baax a baax a baax. Xam naa dañuy gàttal rek, fàttali ne tey jii ñu ngi ci 18 fan ci Rabiul Awal, atum 1443 ci ati gàddaay gi, dëppoog le 25 octobre 2021. Kon xam naa kilifa yi la ñuy jox ñu nuyoo, bu ko defee ñu sóobu ci li nga xam ne moo ñu fi dajale ñun ñëpp.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan ci site internet yi ñu jàkkaarloo ak ci télévision yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, jiital nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal fi loolu te ànd ko wér. Di teg sëriñ Mbusoobe Buso mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Mbusoobe ak mboolem njabootuk sëriñ Mbusoobe yépp. Tey jii ñu ngi fii ci Mbàkke Mbawal, ci jumaay Masaalikul Jinaan ci Mbusoobe, ci bis bu màgg, bis bu tedd boo xam ne ni ñu ngi koy defal sunu maam sëriñ Mbusoobe Buso. Sëriñ Mbusoobe it ku ne xam na ko ci jàmbaari lislaam jum doonoon. Doy na sëkk rek ci bi imaam Maba Jaxu radiyallahu anhu wootee ci xare boobu ci Saalum, mboolem kilifa diine yi nekk ci Sénégal yépp biñ dajee moom lañ jëloon def ko muy imaam bi di àttekat bi. Loolu moo indi turu sëriñ Bousso bi. Tey jii di bis boo xam ne moom lañ koy fàttaliku, di fàttaliku sëriñ Bousso bi ak sëriñ Saa ak mboolem njabootu Bousso bi yépp. Ñu ngi fii ci pàkk bi nga xam ne sëriñ Touba moom la ko rafaatale woon. Ñu ñëw fi buñ li waral bis bi nag mooy fàttaliku ak ñaan mboolem mag ñi ci niñ ko tudd, teg ko ci sunna. Bi ñu xëyee jàng nañu alxuraan 12 kaamil ak lu jiitu kaamil lañ jàngoon, jàng xasaayid, danañ ko yendoo ci ay berne. Bu ñu noppee danañ def waxtaanu diine fàttaliku jox. Bu ñu noppee mbooloo mépp danañ àndoo dem siyaare ji barabu sëriñ Bousso bi. Xam naa loolu dañuy jox sëriñ Basiiru Bousso, moom mi nga xam ne moo ñu ñëwal ci taarixu li waral sëriñ Bousso bi ñëw fii ak yiir gi ñu ko waxee, ñuy wax téere bi ñu wax Masaalikul Jinaan. Sëriñ Touba bi mu koy bind fii la nekkoon, ànd fi ak sëriñ Mbàkke Bousso. Sëriñ Mbàkke Bousso di doom ci sëriñ Bousso bi. Kon loolu moo waral bi sëriñ Touba namee sanc Daaru Salaam, mu jël pàkk yi, pàkk bi rafaatale ko sëriñ Bousso bi. Kon loolu la ñuy jox sëriñ Basiiru Bousso mu indil ñu ci lu mel noonu loo xam ne des na ko mën a jariñoo, mu nekk ab yóbbal sëriñ bi. Kon bismillah.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, xalifatul am, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te may ko wér. Di ziar bu baax itam sëriñ Mbusoobe Buso mi nga xam ne mooy kilifa njabootu Mbusoobe gi yépp, moom it di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te may ko wér. Mu mel ne li ko sëriñ Muhammadul Murtada waxee rek, li tax ñu daje fii tey, dañuy màggal jàmbaar lislaam joo xamante ni nii adduna bi yépp ko bokk, islam bi yépp ko bokk, muy sëriñ Mbusoobe. Ñu koy def ci pàkk bu sell boo xamante ni suñu borom moo ko tànnal, muy fii ñuy wooye Mbusoobe ci Mbàkke, di ko fi amalee. Kon loolu mooy lay bis bi, mooy bis boo xamante ni nii bis bu am am solo la. Ni mu ko waxee, alquran lañ ciy jiital ak xasida Ak salaatu ala nabi ak bernde ak ay waxtaani diine yoo xamante ne nii moom la ñuy yendoo ba ngoon jot. Ñu daal di dem nag ci armeeli Mbusoobe fa nga xam ne fa Sëriñ Mbusoobe tëdd ak Sëriñ Mor Jaara, bu ko defee ñu siyaar ko moom it doog a yeewiku incha allah. Noonu la bis bi fas yéene tëddee. Ok.
Xam naa kon laaj bu njëkk bi rek, sëñ Bachirou, mooy nga dikkal ñu ci sëñ Mbusoobe ak nekkam fii fi Mbàkke bi ko fi sëñ bi dëlee, ak jëkk loolu nan la barab bi demee woon njëkk mu fi nekk, ak bi mu fi nekkee fan la yóbbuwaat barab bi ak nan la fi nekkee woon.
Waa kay, kenn ku ne xam na ne Sëriñ Mbusoobe da doon baagante Jolof ak Bawal, waaye bi nga xam ne Maba woote na jihaad ju mag mag jooju mu woote woon, Sëriñ Mbusoobe dafa bokkoon ci ñi nga xamante ni ñoo dem ngir jàppale ko ci jihaad ja. Wax nañ ne sax turu Sëriñ Mbusoobe foofu la ko jëlee, Muhammad la tudd. Waaye atte yi nga xam moo daa ñëw ci lislaam, lu ñëw rek ñu ne jox leen Sëriñu Mbusoobe ba, looloo ma ba moo sax ba ñu naan ko Sëriñ Mbusoobe. Foofa nag la sax ba jihaad ja jeex. Wax nañ ne Maba moo ko defar, jullee ko, denc ko. Bi loolu amee nag ci la dellu Naawel nag toog fa ngir yor soxna Astawaalo mi nga xam ne mooy way juram. Soxna Astawaalo nekk fa ba Yàlla dogal mu génn àdduna. Gannaaw bi nag ci la sëriñ bu mag bi sos yoonu murit. Bi mu sosoo yoonu murit ba ñibbisiwaat Mbàkke Bawal nag, ci la yebal Cheikh Ibrahima Fall ngir mu jëli sëriñ Mbusoobe mu ñëw ñibbisi Mbàkke. Bi mu ñibbisee nag ci la ko jox kër boppam gi nga xamante ni fi la dëkkoon, muy fee mu tëdd tey, muy armeeli Mbusoobe ya. Moo tax bërëb bi nekk bërëb boo xamante ne nii bërëb bu màgg la, bërëb bu am solo la, ndax sëriñ Mbusoobe bi nga xamante ne nii sos nañ yoonu murit, wala sax bi nga xamante ne nii Cheikh Omar Foutiyou Tall ñëw na Mbakke Bawol ba di topp leeruk sëriñ bi ci barab bi, fi la dajale woon mag ñi di leen xamal ne sëriñ bi mi ngi waaj ñëw, te bu ñëwee mooy ki nga xam ne moo war a defar islam bi yépp. Kon barab bii ci la xewe woon. Barab bii bi itam ci la sëriñ bu mag bi daa bindee Masaalikul Jinaan. Wax nañ ne saa yu masaa xëy day jógee fële ci kër ga, daal di ànd ak sëriñ Mbàkke Buso, taalibeem ba, soppeem ba, wëlëreem wa, daal di ànd ak moom ñëw fii ci bërëb bi, toog ci yiir gi, yendu fee bind lu mu bind jàngal ko ko ba ngoon jot ñu daal di delluwaat ca kër ga. Kon yiir gi fi la Cheikh Omar daje woon ak dajale woon mage Mbàkke ya di leen xamal leeruk sëriñ bi. Fi la daje woon ak fi la sëriñ Touba itam doon xeeñtu leer loolu nga xam Cheikh Omar defar na ko ba tax saa yu xëyee mu ñëw yendu fi dirub 9 weer yoo xam ne fi la nekk di fi taalif xasidaam goog di Masaalikul Jinaan. Lu mu taalif jàngal ko sëriñ Mbàkke Buso, bu ngoonee ñu daal di dellu ci kër ga diirub 9 weer. Kon loolu mooy cosaanu garab gii ngeen gis tey, nga xam ne boobu ba tey mi ngi fi. Keroog bi nga xamante ne nii nag dem nañ ba nga xamante ñuy defar jumaa ji, am na ñoo xamante ni sax dañoo amoon xalaatu dindi garab ga. Waaye keroog bi ñu ko waxee Serigne Abdou Salaam mi nga xam ne boobu moo mag ci njabootu Mbusoobe gi yépp, dafa wax ne lii de mbirum sëriñ bi la, kon nañ dem ku fi nekkal sëriñ bi rek ñu laaj ko ndigal, ndigal lu mu wax rek ñu def loola. Booba Alaaji Baara moo fi nekk. Biñ demee laaj ko Alaaji Baara, mu ne leen buñ ko dindi, waaye nañ ko wutal bërëbu boppam. Looloo tax ñu def ko nii ñu ko def nii, nga xam ne dañ ko génne jumaa ji du wutal ko néegu boppam, muy yiir goo xamante ne nii gu ama am solo la, goo xamante ne nii yiiru barkeelu la. Sëriñ Mbusoobe nag moom dafa nekk mag moo xamante ni nii bu weesoo li nga xamante ni doon na ko ci sëriñ bi, nga xam ne mook Soxna Jaara ñoo bokk lépp, dafa participer bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon liggéey. Ndax kenn ku ne xam na ne sëriñ bu mag bi, bi mu defee lixtikaaf fa Daaru Xuddoos, bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee, wax ko ne ko, xamal ko ne ko natt bi war naa tegu ci sa kaw. Ñaari ngant nag moo tax natt bi du tegu ci kaw. Bu njëkk mooy Tuubaa gi nga dëkk, suñu borom dal ko aaral ba aw ay du la fekk mukk ba ba àddinay tukki. Bu ñaareel bi, am nga nijaay ju ñuy wax sëriñ Mbusoobe, ku suñu borom rus la. Saa yoo xamante ni teg nañ natt bi ci sa kaw, yërëm na la yërëm goo xamante ni dana ñaan sunu borom, te bu ñaanee sunu borom, sunu borom dana ko nangu. Kon moom it munta nekk ci kaw suuf natt bi di tege sa kaw. Kon ñaari gàllankoor yooyu moo tee natt bi tege sa kaw. Wax nañ ne sëriñ bi loolu weeru koor la woon, bi mu waree rek la daal di génn Touba dem sanc Mbàkke Baari, def fa koor kori diggi tabaski, sëriñ Mbusoobe wàccub liggéey, mu daal di ñëw Mbàkke siyaari si ko, wax fi wax ju réy jooju moo waxoon ci bi nga xamante ne nii mi ngi jaali sëriñ bi. Wax nañ ne bi mu taxawee di mettitlu dem gi nga xamante ni sëriñ Mbusoobe dem na ko ci sens rek, ñu gis sëriñ bi mu wane mbégte ci kanamam, Biñ ko laajee lan la, mu ne sëriñ suñ borom xamal na ma ne fii sëriñ Bousso bi tëdd, képp koo xamante ni denc nañ la fi, doo gis lenn looy ragal ci barab boobu nga xam ne fi la tëdd, ci mettitlu gi nga xam doon na ko mettilu dem gi sëriñ Bousso bi dem. Bi ko ñaareel ci barab booba li fa am ci ay xéewal, keroog bi nga xamante ni sëriñ Mor Jaar mi nga xam ne mooy magi sëriñ bi génn na àdduna, sëriñ bi dafa wax ne nañ ko yóbbu ca nijaayam sëriñ Bousso bi, ndax mi ngi ma doon laaj wéttal. Ñu jël ko, mu ne buñ koy denc nag nañ wut koo xamante ni ku am kàttan la, ñu jox ko lu mel ni njuur mu sànni ko ba mu ñetti yoon, fu mu dal nañ fa denc sëriñ Mor Jaara. Ñoom ñaar seen diggante malaaka yi laaj ci bàmmeel xamuñu ko. Loolu itam nag ay tawfeex yoo xamante ni am na ci barab boobu nga xamante ni fi la sëriñ Bousso bi tëdd. Kon sëriñ Bousso bi nekkoon jàmbaar joo xamante ni jàmbaari xare la, ndax xare màbb boobu ñuy wax nekkul koo xamante ni dafa demoon rek yem ci ay téere, waaye doon gàddu jaaseem di xeex, dugg ci terrain bi di xeex comme ñépp. Nga xam ne am na bis boo xam ne sax wax nañ soxna Asta Walo ñëw ne ko sa doom ja de rey nañ ko sëriñ Bousso bi, mun leen man juruma luy dee ci xare. Waaye biñ demee ba ngoon jot ñu daal di gis sëriñ Bousso bi daal di ñëw, ñu xam ne soxna Asta Walo waxoon am na. Nga xam ne sëriñ Bousso bi jàmbaar la woon joo xamante ni moom liñ buñ ko mënee tënk daal mën nañu wax ne moo nekkoon xutbub jamonoom. Xutbub jamonoom loolu ñi ko seereel bari na ñu xam ne sëriñ Bousso bi xutbub jamonoom la woon. Nga xam ne daal kon xam naa bu fekkee am nga beneen laaj mën nañu tënk foofu, bu ko defee nga ni beneen.
Laaj bi ñu koy tëjee rek, gannaaw mbokk yaa ngi lay soññ te tey bisub xéwal la. Laaj bi ñu koy tënkee rek mooy sëñ Bousso bi ni mu charia wooyee ne ni mu tegoo woon ci aw yoon. Sëñ Maam Mor Jaara ni mu meloon ci diine. Maam Cheikh Ibrahima Fall tàbbi seen biir, ñoom xalaaxa bi doxoon seen diggante ñoom ñett yooyu, loolu ñu ciy indi rek ñu tëjee ko waxtaan bi.
Ñoom ñetti benn lañ woon, benn lañ woon. Xam ne sëñ Bousso bi moom léppam moo defal lépp Maam Mor Jaara, moo ko yar, moo ko jàngal, moo ko ba bi nga xamante ni ñibbisi nañ Mbàkke, moo ko wax ne ko mbooloo mi ma àndal yépp jox naa la ko, ëllëg yow mal xiyaam yow laa koy laaj. Daane ko nag na nga samp sa bërëbu bopp, ndax toll nga foo xamante ni warutoo nekk ci ginnaaw kenn. Daal di koy samp sancal fii ñuy wax Mbàkke Xewar tey, nga xam ne sëriñ bu si ndigalu sëriñ Bousso bi la ko sancee ba tey léppam mën nañu wax ne sëriñ Bousso bi la. Cheikh Ibrahima Fall nag moom dafa nekk seenu taalibe boo xam ne nekk seen biir, lépp luñ soxla mu defal leen ko ci bëgguk sëriñ bi, ndax xam nañ ne Cheikh Ibrahima Fall ba du bëgguk sëriñ gi lay dàkk, te xam na ne ñaar ñooñu ku leen defal da nga dakk, da nga dal ci bëggu mbégum sëriñ bi. Moo taxoon lu mu doon man ci bégal leen rek mi ngi ko doon def. Lii firnde ji sax bi sëriñ bi di yebal di wooy jëli sëriñ Bousso bi, Cheikh Ibrahima Fall la yebal, moo ko Cheikh Ibrahima Fall moo ko yebal, moom la yebal, moo ko wooyi mu ñëw ñu bisi Mbàkke. Bu dee sëriñ Mor Jaara itam, sëriñ Cheikh Ibrahima Fall tuddee na ko doom, moom it ñu amoon alaaxa bu ama am solo ci boo xamante ni moom macha allah. Bi nga xamante ne sëriñ bi dem na ci géej gi sax, addiyee ji nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall daana ko jox sëriñ bi da koo xaajloo ñetti xaaj. Benn bi dee ko jox maam Thierno mu koy dimbali ko ci njaboot gi, beneen bi dee ko jox sëriñ Mor Jaara ndax ameloon na ma muy àq ji ma war ci moom, addiyee ji nga xam war na ma ci moom. Beneen bi da koy nga koy jox ñi nga xamante ni war nañ leen di dimbale ñu koy dimbandikoo. Nga xam ne loolu lépp day tegtale ne alaaxa bu ama am solo moo amoon seen diggante, boo xamante ni lépp a rafetoon, lépp a baaxoon, lépp macha allah.
Sëñ Bassirou, yan kàddu ngay tëjee?
Xanaa di leen sant bu baax a baax rek yi nga xamante site internet yi nga xam ne ñoo fi ñëw ànd ak ñun ci liggéey bii nga xamante nii mën nañu wax liggéey bu ñëpp bokk la, ndax Serigne Bousso bi ñëpp ko bokk. Loo xamante nii kon daal dañ leen di ñaanal rek suñu borom kàttanal leen liggéey bi nga xam ne yéen a ngi ci, mu defal leen ci lu kawe seen njortu, ba fi ñuy dégg télé yi nga xam ne ay télé international lañ, ñu leen di dégg sax fu raw foofa. Yomb na Yàlla, yal na ko Yàlla def ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daraje Serigne Touba ak daraje place bii ñu ne nga xam ne mën na lu ne. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV, bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.